Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen boo xam ne dangaa xeeñ parfum, génn maquillage, def noo xamante ni sa borom sant la ko, soo ñibbisee demal nga sangu ji. Mu ne fa hiya zaniya, fa hiya zaniya, fa hiya zaniya, ñetti yoon la ko wax. Mu ne kooku njaalokat la, njaalokat la, njaalokat la. Parce que léeg-léeg da ngay xalaat, da ngay xool nit ni muy génne, da ngay xalaat ni kii est-ce que bëggul nit ñi xool ko, góor ñi, waxuma sax jigéen ñi, est-ce que bëggul góor ñi xool ko di am ci moom plaisir.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ant, allahu akbar, alhamdulillah.
Tey ñun balaa ñuy sañse rek dañuy génn daal di sol jasneer, sol marigay, sol sa VIP, def sa musóor guy jël jël ba ca kaw, maquillage sa kanam ba mu rafet, jël parfum bu xeeñ daal di xeeñoo, gàddu sab saag nag génn. Koo koy wan waa àll bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen boo xam ne dangaa xeeñ parfum, génn maquillage, def noo xamante ni sa borom sant la ko, soo ñibbisee demal nga sangu ji. Mu ne fa hiya zaniya, fa hiya zaniya, fa hiya zaniya, ñetti yoon la ko wax. Mu ne kooku njaalokat la, njaalokat la, njaalokat la. Parce que léeg-léeg da ngay xalaat, da ngay xool nit ni muy génne, da ngay xalaat ni kii est-ce que bëggul nit ñi xool ko, góor ñi, waxuma sax jigéen ñi, est-ce que bëggul góor ñi xool ko di am ci moom plaisir. Te jigéen li ñu la santoon mooy sooy génn nga muur say yaram, say loxo kese di feeñ ak sa kanam. Leneen loo muurul soo génnee góor ñi ngi koy wan, ñi siy teg seen bët, ay mbugal lay doon ñeel la. Kon nañu moytandiku loolu. Gis nga ñun jigéen dañoo war a fiir ci suñu yaram. Suñu yaram bii ni ñu ko Yàlla bindalee, xam ngeen jigéen ni Yàlla bindee yaramam, macha Allah, mu nooy rafet, daf cee war a fiir di ko wan borom këram bi nga xam ni moo joxe xaalisam takk ko. Waaye nga koy wan ñoo xam ne joxuñu la xaalis, duñ la dundal, duñ la jox dépense, duñ la odd. Ba pare soo génnee wan leen sa taar, wan leen sa yaram, wan leen sa xet gu neex, yaa ngi koy yàq, yaa ngi koy yàq. Jigéen dafay war a nekk koo xam ni dafay fonk boppam, suy génn solo ni ko Islaam sante, su duggee ci kër gi nag sañse ba jekk. Mais sañse yi tey ci mbedd mi lañ koy wane. Ñu nekk ñoo xam ni gis nga suñuy matériel sañse, buñ koy sax laaj suñu borom kër, da ngay jënd lu rafet denc di ko defal surprise, nga sañse lu rafet, mu ne waaye lii rafet na di, nga ne ko bëgg nga kontaan rek, loolu daf koy neex. Suñuy secret nañ koy dencal suñu bopp. Am na si jigéen ñoo xam ni tey yi ñuy sol ci biir, yi ñuy sol ci biir nuisette yeeg ñoom seen borom kër bu leen ko jëndal néeguñu koo jënd. Te jigéen dangaa war a néeg ci sa yaram, néeg ci sa bopp, néeg ci sa biir néeg. Gis nga ma wax leen secret bi fi jigéen ñi mënantee ci biir néeg bi. Góor goo gis ñu naan diw daf koo liggéey, ah moom kay xamuñu lu mu ko toppee. Xam nga ñoom duñu génn di wax, waaye boo gëstoo la ca ba ca biir mbir ma, ca biir néeg ba la. Kon nañuy fonk biir néeg bi, fonk sañse bi nga xam ne mooy sañse biir néeg. Léeg-léeg dañuy jaawale sañse yi. Ñun Sénégal moom booy génn day yaraax, day xat, day xat, day gàtt. Te loolu dañu la woon boo nekkee ci biir néeg bi mën naa yaraax, mën naa gàtt, mën naa rafet, nu la neex mu mel ko. Sooy génn nag nga guddal ko. Tey mbokk jullit yi jigéen ñi, da ngay gis fer yu cher yoo xamante ni borom kër gi moo ko waroon a gis, nga takk ko, boo toogee ci oto ñëpp teg ci seen bët di ko xool. Boobu ñàkk fayda pour lan? Ngeen baal ñu, jigéen ñi silib yi ñuy jiital sax léegi dañ koy criss cross muy feeñ, nga di ko woon ay góoru jàmbur, nga defe ne yaa ci nekk. Te gis nga bu njëkk avant islam di ñëw, jigéen boo gis mu sol lu gàtt, jàppal ni kii moom du gor, parce que ñoom jaam ñi ñoo daan sol yu gàtt pour góor ñi di leen xemmem, mën leen a takk wala ñu jënd leen, wala ñu jënd leen seen xaalis. Tey nag ñun islam ba mu ñëwee goreel ñu ne ñeen ay jullit ngeen, nekkatu leen jaam, ñun ñuy jaay suñu bopp. Tey panneau publicitaire boo gis ci kaw tali bi, jigéen bu futteeku nga ciy gis. Am na si ñoo xam ne serviette la ñuy woddoo, wane seen yaram ne saabu la ñuy publicité wala lu mel noonu. Ku xool, ku romb xool bànneexu dem sa yoon. Xaalis bañ la say fay nga defe ne yow yaa ci nekk, fekk xaalis boobu safara rek ngay lekk ci sa biir. Kon jigéen dafa war a fiir ci yaramam, dafa war a diñ ci yaramam, dafa war a toppatoo ni muy sañsee yaramam, waaye toppatoo ni muy sañsee sañse biir néegam.
Bu la àdduna diggée ni danga fiy sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi.
Allahu akbar, alhamdulillah.